Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Ni mu ko waxee noonu lañ ko xalaate, waaye mënuñu koo doxal lu dul seen kàddu. Bi nu war a jëkke mooy frais de bornage yu jëm ci délibération yi ñuy def fii ci tool yi, parce que yëg nañ ni am na commune yoo xam ni ñi ngi koy def frais de bornage 500 000. Waaye nag bu fekkee da nga jóg pour dox, gaawal sag dox te du jur dara, xaw koo temp tuuti te mu jur dara da koy gën. Loolu la wolof di wax ni mbaam mu gaaw te yóbbul ëpp sëf, mu yeex te yóbbu ëpp sëf moo ko gën. Ci sama xalaatu bopp, loo xam man maa ko xalaatal sama bopp, parce que kenn ku ne am nga droit xalaat, buñ ko mën a def 300 000 dina baax bu ngeen ci d'accord. Waaye ci biir 300 000 yi it, bis bu ne ñuy woo conseil municipal, ñuy délivrer ay suuf di ko affecté ay nit, ñu ko fay téye 6 mois, 7 mois ba 8 mois duñ ko jël si, kooku it teguwul fenn. Ñu boolewaale ci limité date bi nga xam ni suñ ca àggee te jël si woo ko, ñu annulé ko. Boobu da ciy baax. Loolu mooy tax képp koo xam ni bind nga sa demande délibération, ñu délivrer la, di nga am xalaatu pour jëli ko, parce que boo ko jël dañ koy annuler. Kooku it weer wi yéen a koy wax ñaata weer la, benn weer la wala ñaari weer wala ñetti weer la. Li nga xam ni moo jëm ci marché yi, marché yi it li tax mënuñ ci war a àddu mooy nit bu dee sa njaboot fa mu nekk jàppale woo ko wala sa doole bariwul ba la mu war a am mu am ko, nga di ko teg yenn taxi it vraiment xel nanguwu ko. Mais ginnaaw nag conseil municipal bi génne na somme bu am solo ba ñetti marché yi ñu ngi koy fasal yéenee tabax, ba entrepreneur bi ñëw na ànd na ak ARD. Defe naa ni war na noo mën a fixer nag loo xam ni képp koo xam ni am nga place ca marché ba, bu doon bu ne 10 dërëm la sax, mais conseil municipal bi ñoo koy dogal, parce que amuñu droit fixer benn taxe te conseil municipal bi ñoo ko wax. Te defe naa loolu war naa mën a nekk. Bi ci des mooy am na ci marché yoo xam ni il faut ñu yokk cantine yi, parce que marché bi dafa vide te am na place, te loolu ñu fay def war naa mën a jural maire bi dara, parce que lu day ni ay millions nga def ko ci am marché te doo fa jëre dara, su yàggee kees ga nga koy jële day vide. Kon nag fi ngay dugal ay millions war nga faa mën a créer loo xam ni bis bu ne war naa mën a génne xaalis pour nga mën a jotaat sa xaalis. Boo mënta jotaat sa xaalis it, ñu yoonal ko bu ëllëgee partenaire boo présenté ni ko marché sàngam mu sawar caa dugal loxoom. Def naa loolu it war naa mën a ne. Bon, bu dee ci station yi, station yi moom pour nga dafa signé ak ñoom benn contrat, mais da dul yomb. Mais li nga xam ne mooy sunu droit mooy leen war a fay ñi di ko fay, parce que mënoo dem di signé ak ñoom contrat naa ko weer wu dee di ma jox nangam te fekk conseil municipal dogalu ko. Conseil municipal yi ñooy xool ban expert la ñuy jël, mu xool ni station bii nekk côté droite nangam la war a fay, station bi nekk côté gauche nangam la war a fay, bitig bi nangam la war a fay, cantine bi nangam la war a fay, même ba ci pharmacien bii nekk fii ak boulanger yi ak lépp danoo war a fay. Amaa parce que yéen a ngi ñu ngi dogal fii ku war na fay 15 000 francs, ñu dugal ci yërmande ba mu war a fay 2000 francs te ci sunu biir la. Mais kii di ki nga xam day gañe xaalis nag, vraiment war nga koo mën a teg loo xam ne même bu dul lu diis sax nga yoonal ko, waaye bàyyi leen rek ñu continuer di liggéey nii lu mat 10 at ak nangam yoo xam dugaluñu dara ci commune bi, kooku it baaxul. Loolu nag yéen a koy dogal. Deux pompes yi ñaar yépp day fay, boo xam da ngaa am benn benn bi lay fay, mais loolu expert moo ko mën, te loolu suñ koy def dañ koy tëgg lëkkaloo ak waa ARD wala trésor.
Ñoom ñooy dikk ni site bii, bitig bi fi sampe wala pharmacien bi wala magasin bi, benn ko xoolee nangam la war a fay. Su boobaa ñun loolu dañ koy wéyal. Su demee ba fayu ko nag, léegi daan ya nga xam ni moo ciy tege, ñun bu boobaa dañuy ànd ak état.
Waaw, ok. Waaw, léegi ngeen baal ma ci affaire station yooyu ñu toll. Parce que ñun tamit, comme li mu wax, dañ ko war a gëstu di ko laaj. Bi ñu laajee communes yi nga xamante ne ñoom lañ ko seqal, ñu dend ak ñun, ñenn ñi xamal nañ ñu par pompe 10 000 la ñuy, 10 000 francs par pistolet, parce que pompe bu nekk am na ñaar. Léegi bu ci nekk di nga fay 10 000 francs par mois. Léegi nee nañ bu ñu paree foofu it, panneau publicitaire bi aussi day fay. Plaque publicitaire bi nga xam ne mooy kii plaque station bi day fay tamit, mais loolu par année la. Loolu ñun ñooy déterminer fi mètre carré bi ñaata la ñuy wax ci mètre carré bu ci nekk, moom lañ koy déterminer pour mu fay ko. Ñoom it xamal nañ ñu ni ñoom seen mètre carré 50 000 la ñuy def par mètre carré. Léegi ñun tamit taxul tamit ñun ñu def loolu, ñun ñooy xool li ñu arrangé. Am na ñuy def pompe 5000, am na ñuy pistolet 10 000. Su ko defee, bu dee année bi, benn pompe bu nekk day fay 240 000 année bi, ndax en général bu ci nekk deux lay doon. Bu fekkee station bi am na trois pompes wala quatre, ñu xool loolu nu muy toll, ñu waxtaanee ko ci conseil ba déggoo ci. Su fekkee pour noonu la ñuy doxale, ñun nag suñu commune ñooy xool li nga xamante ni moom moo ñu arrangé, ñun ñu wax, bu ko conseil bi décidé, ñu doxal loolu. Ngeen baal ma.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Liñ ci dolli du bari. Ci wàllu station yooyu, Yàllaa ngi dogal, comme ni ko Codé waxee, am na gëstu yu ñu ci jotoon def tamit noonu la demee. Pompe bi nga xamante ni moom moo nekk ci station bi, am na ci yoo xamante ni ñaari pompe lay yor. Bii mën na doon essence, bii doon gasoil, wala ñaar yëpp doon gasoil. Mais tamit nañ ci bàyyi xel, nañ tenir compte ci station bi ni muy doxe.
Ci lieu bi mu ne.
Parce que am na ñu nekk ci biir commune yu mag yi, station ba la muy liggéey bari na, bu leen neexee ñu ni ko pompe bu nekk 50 000 ngay fay par weer, attan nañ ko. Mais ki nga xamante ni tey jii Thiénaba la nekk, station bi liggéey ba gaawul, la muy am ci recette bariwul, kooku tam nañu xool la mu yellool ñu teg ko ko, parce que loolu tam mooy tax dëkkandoo ba neex. Mooy ci côté boobu. Beneen bi ci des, ci lu jëm ci wàllu cantine yi ak loolu tamit, kenn ku nekk xam na ni dëkk bi ni mu demee, liggéey, kenn ku ci nekk boo sañoon da ngay liggéey 24 heures sur 24, say liggéey di dox à 100 %. Mais nag nañu bàyyi xel ci liggéey ba na mu doxee. Fi ma ciy dolliwaat mooy waa ñi yor camion suuf yi, stationnement yi, dañoo tuumaal. Tuumaal gi ñu tuumaal, danoo yokk suuf si ba pare ne ñun ñoo yokk droit de stationnement. Loolu am na ñu ko dégg, parce que lañ doon jaayee suuf yokku nañ ko ba pare tuumaal ñu ni ñun ñoo yokk lañ doon fay. Fii kañ lañ fi gëj a yokk lañ doon fay? Conseil baa ngi nii. Yokkuñu lañ doon fay, droit de stationnement lañ doon fay ba léegi moom la ñuy fay. Mais nag ñoom ñu dem yokk seen suuf ba pare tuumaal ñu ni ñun ñoo leen yokk lañ leen doon fay. Waaw, moo tax ñun conseil fii, moo tax ma génne question boobu. Lañ doon fay ba léegi moom la ñuy fay, yokkuñu ci pikini. Kon ñun la ñu tuumaal ne ñun ñoo yokk lañ doon fay. Loolu tamit war nañ cee wax. Su fekkee dañ ko war a yokk, ñu yokk ko. Su fekkee dañ ko war a bàyyi foofu, ñu bàyyi ko. Bu dee dañ ko war a wàññi, ñu wàññi. Mais ku nekk xam na ni lañ doon fay muy 8 mètres 2000 francs, muy 16 mètres 4000, 20 mètres 5000 francs ba léegi. Te boo ko xësee fay ci journée bi, moom moo la couvrir ba keroog jour ba suba. Loolu ba léegi moom la ñuy fay. Ñun nag tuuma topp nañ foofu. Kon ñun tamit loola nañ ko weddi. Waaw, foofu laa ci amoon dans un premier temps lu ma ci doon wax.
Xam na ne moom la ci Père Ndiaga wax rek, daanaka dikkal na ci lu bari lu ma ci bëggoon a wax. Di wax rek ni comme li wax rek, waxtaan moom moo jiitu ci lépp. Ndax man fi nekkoon naa fi agent ay jamono, amoon nañ benn bis ñu dogal fi lu mel noonu, ba woon na fi coow lu rëy ci borom bitig yi. Mais bu leen woowee, convoqué leen fii ci maire ak préfet ak ñi ko war a fekk, ñu fekk ko waxtaan ak ñoom. Léegi commune bi dafa am beneen doxin bees bu muy doxee bu bokkut ak nu mu doxee, ndax ku ne xam ne taxi yi ñooy war a suqali commune bi. Kon bitig bu nekk ñu waxtaan seen lu mu war a fay par at, moom la war a fay. Li nga xam ne tam mënut a xaar par at, muy lu mel ni cag-cag yi ak kalandoo yi, Ñooñu war ñoo mën a wut équipe boo xam ne ñoom wax woo leen, waxtaan ak ñoom, wutal leen ay reçu yoo xam ne chaque jour ñu taxaw cag-cag bu ne fay 100 francs wala 200. Mais li nga xam ne ñoo ni ci table itam, lu mu ndaw ñu mën a dagg bés bu ne reçu boo xam ne 100 francs wala 200 lay doon. Loolu ñu koy versé ci commune bi, di ko dugal trésor. Loolu ne mun ñu xaar par at, mais am na loo xam ne at ba at la ñu koy mën a fay. Mais patente yi, bitig yeeg yu mel ni magasin yooyu moom, ñu bëgg waxtaan ak ñoom ba xam ne lii wax dëgg Yàlla loolu lañ sart yi ñu tëral pour ñëpp respecté ko di ko fay, ndax loolu moo ñu dimbali suñu commune li ñu bëgg a liggéeyal ci mën ko di liggéey. Mais loolu bu amul itam, daanaka ay partenaires ngay wax te partenaires yi jot ci yombul. Kon loolu am na wax ne mbay sawu tànk ñu dëkk suñu commune ñoo war a mën a jëf suñu participation ci biir commune bi, li nga xam ne si moom la ñu ku ñu fekk ñu si mën ñu cee dimbali ñu mën a avancer. Bi des itam mooy li nga xam ne si mooy li góor Diagne wax ci camion suuf yi. Loolu moom tuuma la joo xam ne moom war naa mën a teggi ko ba set wicc, ndax safar camion yi xëy xëy na yokk seen camion yi suuf ba ñu waxee dañ ni carrément maire bi moo yokk li ñuy fay. Loolu lañ wax ñu bari, population bi ñëpp ba dégg nañ ko. Loolu nag leen a war a woo ñoom seen njiit, woo réseau baa ngi fii, woo gindi goog yëpp, ñu toog waxtaan te ñoom xam ne loolu amul. Wax leen leer nañ tëral prix yoo xamante ne si amuñu droit xëy xëy yokk ko, teguñu ko fenn, loolu yoon. Askan wi vraiment ku leen dimbaletul war ngeen a bàyyi xel, waaye xëy xëy def say taxi yokk sa lu la neex, dafay lu la neex te bari na commune bee yokk seen taxi. Loolu tuuma ju ñaaw la joo xam ne wax daal moom la ñuy dund, ndax camion bu ndaw bi léegi 20 000 lay jar, bu mag bi jar 40 000, 45 000, te loolu vraiment métti na fi mu toll nii. Loolu daal góor moom bëggoon na ko wax sax far nga wax ko. Loolu dafa nekk loo xam te ne si population bi tam ñi ngi koy jooytu, ndax jamono ji nekk dafa nekk jamono yu tuuma. Bu ñu tuumaale nag, bu nekkul dëgg da ngay wedd ca tàng-tàng ba ñu xam ne lii moom moo nekk. Loolu moo ñu dimbali population yi ba bu ëllëgee ba jaree ñu arrêté, ñu taxaw ñu leen lii ngeen war a fay ko, ñu waxtaan ci ba dégg ko, ñu xam ne lii moom la ñu war a fay, amuñu droit yokk. Ba ëllëgee bu ñu yokkee ñoom bu leen neexee yokk, waaye yokk amagu fi, ñu war ñu droit xëy yokk lu leen neex di doxale noonu. Ñu ngi jégalu, wasalaam.
Woon jamono bi ñu koy tëral nañ ko tërale woon, heure bu changement day am noonu la war a tëddewaat. Mooy ñoom dañu leen a woowoon fii ñu ñëw, ñu ni leen droit de bornage ñun nangam lañ ci bëgg a fayee ko, yéen ñaata ngeen di jënde see jaaye seeni oto? Ñu ni bu ngeen ñu dee fay nangam dey, bu ngeen droit de stationnement, bu ngeen ñu dee fayee ko nangam dey, ñun nangam la ñuy mën a jaayee suñuy oto. Ñu waxante ca loola ni leen loola ëpp na, wàññi leen ko, ndax nous défendons la population. Population bi la ñuy défendre ñun, te it loolu moo ñu war. Ba nu bokk juboo ci léegi dee leen fay oto bi nangam, oto bee nangam, oto bee nangam, ngeen jaayee nangam. Kon loolu moo nu war. Loolu bu ñu demee ba nga xamante ni ñoom ñu ngi koy dindiwaat di ko yokkaat, danoo war a toogaat ni leen comme da ngeen ko bëgg a yokkaat, nanu waxtaanaat. Bu ngeen koy yokkaat, ñu nit ñu yokkaat suñu frais de stationnement. Bu fekkee yërëmuñu population bi, ndax population bi dañ cee mat a bàyyi xel, ndax ñooy jënd suuf si te day cher ci ñoom. Ñoom dañoo war a taxaw fa ñu taxawoon. Loolu moom nañ ko daal di dindi ak nuñ ko mën a dindee. Voilà, mënuñu koo dindi, nga xamante ni population bi adhéré nañ ci loolu, ñu yokkaat droit de bornage bi, li ñuy fay ñu fayaat lu ko ëpp, parce que loolu la war a demee, ndax noonu lañ ko tërale woon. Loolu rek laa fàtte woon ci li may wax.
Ku góor posé lu woon dinaa ko posé, parce que man yaakaar naa chauffeur camion yi bu dee 20 chauffeur lañ, 10 yi maa ngi ñoom ñoo dëkk Kër Maïs lañ dëkk, ñu ci bëri. Parce que bërki démb rek yàggul dara, am na benn convocation bu jógee gendarmerie, problème boobu moo ko waral. Donc sama benn rak lañ convoqué gendarmerie, chauffeur la, ki ko convoqué Kër Maguette la dëkk ak fële, comment dirais-je, Kër Mamour Modou Gueye. Mais ci problème yokk suuf ak wàññi suuf, affaire prix yooyu ci lañ nekkoon. Te je pense que yaakaar naa su li am su waroon am ay dem gendarmerie sax du ci am. Donc ba finalement dañ ko arrangé ci biir mbokk, mais loo dafa am loo xam te ni warul am ay arrangement ci biir mbokk. Texte da nga koy appliquer à la lettre wala nga bàyyi ko, parce que man ba ma leen laajee ñu ma dañ ko yokk, parce que maa ngi ñoom tout le temps sama kër la ñuy yendu, ñu ci bëri bokk chauffeur yi, muy waxtaan ak ñoom, wante dañuy wax dañoo yokk. Comme dañoo yokk aussi, man xaw ma lu yokk yi jógee, parce que te conseil municipal bi li amoon chance nekk fa. Donc moo tax bi ñëwee ñoom dañoo yokk rek, ma yaakaar ne sax service des mines moo ko yokk, mais xam naa ne mairie moom yokku ko. Leer na ma ne mairie yokku, parce que mairie yokkoon dañ woote délibération, nañ woote conseil municipal ñu waxtaan ko. Pour man sax service des mines ñoo ko yokk, mais su fekkee aussi service des mines yokku ko te ñun am nañ ci droit de regard, loolu jaadu na aussi ñu wax leen li nga xam te ni moo mën a nekk. Parce que malgré man ci ñoom laa bokk de, parce que nee naa leen bu dee 20 chauffeurs, 10 yi Kër Mayis lañ dëkk wala 15 yi, waaye tamit li nga xam mooy loi nañ ko appliquer à la lettre. Li nga xam mairie bi daf ko war a jël, na ko jël ba nga xam ne population bi aussi du ci lor. Par rapport ak hectares yi, maa jëkkoon a proposé, parce que kii war a mën a jënd 5 hectares war naa mën a fay frais de bornage 500 000. Man maa ko proposé woon, yaakaar naa te monsieur le maire heureusement bi ñu fekk see, parce que dafa am ko bu ñu ko defee, bu ñu ko deful dans l'avenir ñun suñu tool yi dañ koy jaay, te ñu koy jaay ñun suñu papa yi dañuy ak suñu maam yi dañoo bàyyi leen suuf, suuf soosu ñu war ko sauvegarder, war ko garder, parce que malheureusement délibération yi fi ñëw yëpp Kër Maysa la concerné. Lu ci bëri bu dee te sans délibération la, Les 50 Kër Maysa la, parce que kër dafa yaatu, moo commencé Fandène naa la wax ba ngay àgg Ané, daanaka lépp lu ci bëri suuf Kër Maysa la. Donc ñun metti nañ, mais ki nga xam ne dafa yor toolam, ngeen dëkk, mun la damay jaay sama tool, soo ko xañee rek ennemi lay jàppee, noonu la lay jàppee. Parce que man dama ko dund. Am na paa bu ñëwoon di ma wax day jaay suufam, ma di ko naxtaan, di ko naxtaan, di ko naxtaan, ba finalement mu bañ. Ma woor doomam ni ko sa papa amul soxla bu mu jaayee suuf. Waa ji jógee Dakar ñëw ni ko papa doo jaay suuf si, waaye man ak doomam ñëpp dañoo boole mere. Loolu nag pour mu jeex, il faut que ñu dem ñu yokk muy kii bi, comment dirais, hectares yi. Man 300 000 la may wax, man je dis 500 000. Loolu laay wax parce que lan la? Non, ku nekk proposition rek la, parce que proposition la. Xam nga bi nga non, bul wax loolu, parce que xoolal, non, yow Maguette, ñun li ñu am ci suuf ba léegi kenn amu ko fi. Bu ñu jaayee du Thiénaba sax kenn amu ko fi, kenn amu ko fi. Te Maguette, man soo doon wax du ma la dog mukk, parce que man du ma yàq. Waaye maire dafa wax, man damay proposer. Bi ma paree am na ñu ma doon jaxase courtier yi ne Ablaye këpp. Encore une fois, conseil municipal bi gisee fii lu ñuy waxati ngir Yàlla na yem suñu biir, parce que am na ñoo xam ne dañuy yàqal ñu ne diw moo proposé nangam, ñu jàppale noonu. Mais man faale ma leen. L'essentiel que li ma war a wax dinaa ko wax. Su ci comité bi àndee baax na, su ci conseil bi àndul aussi baax na. Mais man 300 000 yooyu maire proposé, man j'ai dit 500 000. Pour lan? Parce que ñun les petits-fils, ñun xam ne ay sët lañ, suñu suuf si yëpp jeex na. Te ki war a mën a jënd 5 hectares, 6 hectares, soo ko fay la hectare 500 000, war na ko mën a fay. Mais monsieur le maire, loolu aussi nga sóoraal ci waa dëkk bi. Koo xamante ni il est natif du village, ci juddu dëkk bi la juddoo, ci la màggee, ci la yaroo, kooku je pense que war nañ ko mën a alléger. Comme Birane Gueye mi am toolam doon na ko ci papam, kooku war nañ ko mën a defal sax 50 000, bu ko defee bu mën a am ay këyit. Loolu moo war a mën a nekk. Par rapport ak mutation yi, parce que dañuy wax rek mutation yi, bëggoon naa auto monsieur le maire, mutation yi gars yi neen dafa cher, 60 000 la, ngeen wàññi ko. Ngeen ko proposé woon def ko 40 000, dina baax ci population ñi nga xam te ci dëkk bi la ñuy dëkk. Par rapport ak taxes yi ñu bëgg a imposer, monsieur le maire, dama la waxoon fii keroog, xëy na peut-être ni ma ko waxee ak ni ngeen ko déggee bokkul. Dama ne information bi jàllul, jàllul. Xëy na conseil yi bu ñu ko yëgee, mais ay nit ñëw ñu ba fii bëgg extrait de naissance, ñu leen bu ngeen amul carnet de famille du ngeen wut extrait. Ñu obligé dem ci sous-préfet wala ñu ñëwaat si yow, bu ko defee ñu doog mën a fay, ñu ma leen joxal. Kon information bi dafa war a jàll. Loolu laa waxee woon keroog. Xëy na peut-être ni ma ko waxee ak ni nga ko déggee yow bokkul, mais je sais que yow li nga war a def def nga ko. Mais ñun conseil yi ak chef de village yi, information jàllale wuñ ko ci population bi. Nit ñëw na fi bëgg extrait wala résidence, Ibou Sow ni ko soo amul carnet de famille dafay obligé demaat ci sous-préfet. Mën naa ko tema parce que keroog bi ma sëriñ Gueye woowee téléphone ni ma dafa am information bu jàll ci, mais dama ñëwoon bëggoon extrait, mais Ibou Sow dafa bañ. Man ko il a parfaitement raison. Non, kii résidence, il a parfaitement raison. Ibou Sow, consigne yi ko maire jox loolu lay appliqué. Demal nga informé, woote nañ ca penc ma nag, waaye malheureusement boobu ñëwuloo woon, moo tax information bi jàll. Lii nag dafa nekk loo xamante ni dañ ko war a jàllale, population yi jot si, mu am communication bu baax. Soo amul communication bu baax, ñaar moo ciy nekk: échec daf ci am, noonoo am si. Loolu laa bëggoon daal ñu wax ci leneen li par rapport ak yi marché yi. Marché bu maire yi tabax ci coobareem, ci xaalisam, kooku droit la mu imposer ka fay jaayee mu contribuer ci participation maire bi. Loolu aussi su fekkee def nañ ko pare, na am une équipe boo xamante ni moom la ñuy chargé wa loolu, mu dox ci village yi, village bu nekk ka fa nekk ak ña fa nekk, ñu jàllale information bi. Parce que su ñu am la information bi, man sama kër boo ñëwee damay impo, damay fay ko taxe, boo ñëwee du ma la fay, parce que mën naa ko bañ a yëg, mu indi coow. Moo tax ma la ñaara ngi si noonoo mën na ci am, échec mën na ci am. Te maire nag bu fekkee da ngay def benn affaire, nañ ko togg ba mu ñor, ñu woo les experts, waxtaan ci ak ñoom ba nga xam ne buñ ko defee ñëppay joxe, incha Allah.
Birane Gueye.
Waaw, may ma tontu ci question boobu bala cee keneen a delluwaat, parce que temps bi mi ngi dem. Conseil municipal li muy dogal ci biiram la koy dogal. Kon population bi nga xam ne ñoo tax ñu nekk conseil municipal, bàyyi nañ leen xel bu baax. Su ñu waxee ni 150 000 la woon, nañ ko yóbbu 300 000, mooy ñi dëkkul ci commune bi. Ku dëkkul ci commune nag, du carte d'identité rek moo lay àtte. Carte d'identité fu la neex mën nga ko fa amee. Bu la neexee nga amee Tambacounda carte d'identité, dëkk Thiénaba gi dëkk fi. Mais képp koo xam sa carte électeur fii nga koy watee, kooku yaa dëkk ci dëkk bi.
Kooku la ñu waxan ni bu kii fayee 300 000, na fay kii fay 15 000. Loolu la ñu waxan. Kon suñ demee ba yóbbu ko fii 300 000, kon kii daa war a fay 30 000. Ki dëkk ci dëkk bi kenn du ko teg loo xam ni attanu ko. Bu dee ci parcelles yi, danoo waxan ni ku dëkk ci dëkk bi buñ paasee ak yow parcelle 30 000 francs. Loolu lañ waxan. Mais mutation nag ñëpp a ci yem. Mais xel nanguwul nga jël benn parcelle ci 30 000 francs dem jaaye ko 1 million, ñu koy miite war koo wàññi. Xel nanguwu ko. Kon defe naa ne 60 000 yan ko doon def, yamale ki fi dëkk ak ki fi dëkkul, parce que parcelle mën nga koo jël dëkkoo fi, mais nga làqatu ci nit mu miiteel la ko ci sa tur, nga dem dëkk sa kër, mais am nga saw këyit. Mais yërmande dugalal nañ ko defe naa, te ba léegi mi ngi continuer dem. Yéen a ci am solo nag, su ngeen noonu nan ko def 10 000 francs sax ma ànd ci, waaye nag nan xool li nga xam ne moom moo nu arrangé. Bu dee ci wàllu marché yi, marché yi wax nañ ko ba pare, mooy li tax doxalunu li war a am mooy lanu waran dañ koo mënul woon. Tey nag benn ko manee war nañ koo def, waaye nag nan bàyyi xel ni ki nga teg ay taxi ci marché bi muy jaayee, war ngaa bàyyi xel ne war ngaa fexe ba client yi di ñëw ci moom. Ñu teg leen ay taxi ba pare nga samp sa taabal ci sa buntu kër di jaay, du nu mën a ñëw, kooku mënul ne. Kooku nag amoo droit ni ko doo jaay, mais teg ko loo xam du ko attan. Boobu dina dem ca marché bay jaay, parce que jaay ci buntu kër moo jaaduwul. Kon ñi loolu nag yéen jigéen ñi yéen a ñu ciy dimbali, te dinañ former ay commission yoo xam ni maa ngi jéem a jël ay agents yoo xam duñ dëkk sax ci commune bi, ñooñ ñoo mën a liggéey. Maa ngi téléphoné ci kaw ñu andil ma ay agents yoo xam ni ñooy seere loolu, nga xam ne moom duñ ci am kersa, mais nag balan koo mën a seere, mais yéenay dogal. Kon jàpp naa ni lépp mën naa dox ci buñ ko teree ci yoon te du tee askan wi gis ci seen bopp.
Monsieur le maire, di ci teg chef de chaire, di ci teg adjoint au maire yi, waaye di nuyu mbooleem conseil municipal bu fi nekk. Ñu ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñu atum naataange, ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamina. Di fësal sama mbégte lool nag ci monsieur le maire ak chef de chaire Male, ndax dañu fi amoon problème temps yi passé, jaare ko ci monsieur le maire, mu am ci taxawaay, chef de serre ñëw constaté ko, ba démb lañ leen convoqué woon, ba wax dëgg Yàlla wax nañ suba dinañ ñëw fay. Vraiment loolu nag ak jàppale la ci ñun baykat yi, ndax mënuñoo bañ a bay, te buñ dee bay ñu di ñu ruural. Wax dëgg kun jàppale ci loolu, ñu ngi gën a sant ci loolu bu baax. Wax dëgg Yàlla góor it nag di sant comme ñëpp rek. Kër Amadou moom macha Allah, lamp yi amuñu benn problème, bis bu nekk yaa ngi ciy taxaw. Kon loolu moom ñu ngi la ciy sant di la ci gërëm. Di dem ci point bi rek, am ci tuuti ay xalaat itam aussi, mooy ku ñu defal fii délibération, man li ma jàpp mooy 3 mois bu ko amee te ñëwoo fay si, war nañ laa mën a delloo sa këyit. Ndax nag liggéeyloo nit ñi ñu sonn bay bëgg a dee, nga war koo fay si bàyyi ko fi, kooku amul rendement. Waaye nag di wax ne frais de bornage yi lu mu gën a mën a jàppandi ci ñi fi dëkk, comme ni ko maire waxee, loolu moo gën. Mais jàpp naa it ni ñi nga xam ni dëkkuñu fi aussi, maire war nañ leen a mën a teg yeneen i sart sax yu bokkul ak frais de bornage, parce que ku am tool di ca liggéey, di am ay bagage di ko jaayi, war ngaa am leneen loo man di fay commune bi comme l'impôt lu bokkul ak frais de bornage. Tool yi mag yi nga xam ne ñu ngi am intérêt bu ñuy génne, man jàpp naa ne war nañ leen a mën a recenser ñuy fay impôt at mu jot, parce que ñu ngi liggéey, ñu ngi am rendement lu bokkul ak frais de bornage bi. Frais de bornage bi nag bu gënee seer aussi, comme loolu Ablaye doon wax, day métti ci ñi koy jaay dong, parce que kii dem bay jaay toolam te mënu koo bañ a jaay, soo ko tegee frais de bornage bu méttit, moom mooy wàññi njëgam jaay dong. Loolu moom mbay boo nag ñu xoolaat ko bu baax a baax, parce que am na ñoo xam ne mënuñoo bañ a jaay. Beneen ba itam may dellu si waat di wax marché hebdomadaire bu jaayaan, nañ jéem a taxaw mu am. Jaayaan turam siiw na ci Sénégal, vraiment bu amee marché mën naa dox, te bu doxee itam am na ay recettes yu ciy génne yu mën a ñëw ci biir commune bi. Di baalu ñu àq ñëpp nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Parce que bu ñu fi jëlee point bi, bu ñu ko jëlee nii fi la ñuy yendu. Comme dafa am ay points yu ñu proposé, ñu am ci xalaat. Dogal bi benn point bu nekk ñu ni point bi lu ngeen ci xalaat. Fekk bi comme ni maire dafa proposition ci stationnement, ci frais de bornage plutôt.
Comme moom def na proposition am, lanu war mooy ñun ñu xalaat ni loola jaadu na wala warees na koo wàññi wala warees na koo yokk, ñu discuter ci wote loola mu jàll. Bi ci des daanaka man ci laa doon gën a insister te wax na ci muy ki nga xam ni dafa dëkk ci localité bi. Parce que bu jëkkan noo ngi daan def frais de bornage 13 000 francs lañ ko jëkkan a fixé. Ba yàgg ñu dem ba yokk ko 15 000 francs ci koo xam ni sa identité dafa dëkk, comme ni ko maire waxee, ci dëkk bi. Mu wóor ñépp ni fi nga dëkk. Nga yor sa tool, bëgg ku la ko délibéré. Ki yor suufam bëgg koo def ci turam wala pour njabootam ëllëg. Am na loo xam ne boo ko ko tegee lu diis, loola du jaadu. Moo tax 15 000 yooyu man dama d'accord ci ñu bàyyi ko ñi fi dëkk. 300 000 yi maire proposé, ki nga xam ne Yàlla dogal na mu yor ay millions di bëgg fu mu investir, dugg ci commune bi di wut suuf, fu mu ko mën a amee, ki nga xam ne ay millions la yor, mën naa wax borom 10 hectares, mu ne ko hectare bu ne 2 millions laa la ko jaay wala 1 million 500. Defe naa yi ko àttana fay ca loola, boo ko tegee 300 000 dana ko man. Man d'accord naa ci proposition maire bi, waaye ñi fi dëkk daal, man li ma d'accord nañ ko bàyyi ci 15 000 yi.
Jërëjëf Mbaye Kane.
Waaw, maa ngi ñëw di santaat baax, di gërëm, di ñëw fi maire waxee rek ci engins yi nga xam ni moom la ñu war a jël pour ñu mën a toppatoo loolu. Parce que ñun yaakaar naa bu fekkee Talla, man ak moom jaaroon nañ fi ci ay temps ci fii ci mairie bi, ñu doon ñu laaj loolu. Boole woon na ay gendarme, mais dafa mujj woon bari problème. Parce que ab dëkk nag boo fa nekkee, nekkin ba rafet, lépp looy def da nga caa war a boole ñëpp. Maanaam commerçant yi, borom cag-cag yi sax mën nga leen woo réunion, nga toog ak ñoom, nga wax leen ah lii kat man maa ko jiite, waaye ñi nga xam ne ñoo ma jiital di conseil bi, ñoom ñoo tëral lii ne nañ séq ak yéen lii. Ku nekk xam ko, yóbbaale ko, bu ëllëgee bu ñëwee ci yow ne la lii nga war a fay, du am benn problème. Yaakaar naa ni loolu bu ñu ko defee, boole ceeg ñoo xamante ni bi ay kanam yu bees lañ, fay gi dina gaaw te ni ngeen ko bëggee mën na am. Mais ñun demoon nañ ba di ñu coller motif, di ñu wax ay wax yoo xamante ni bii nekkul ci sax, parce que demewul woon noonu. Bari na ci ñoo xam ni gendarmerie fii daf leen mujjee tënk fii, ñu ñoo mujj di négocier bañ bàyyi leen. Te taal yaakaar naa man yow ñoo àndoon. Loolu nag bala ñu ci egg, nañ waxtaan ak ñoom. Commerçant yi, borom boutique yi, am nañ ñu leen jiite, nga fexe ba xam leen, woo ñooñu ñu ñëw ngir toog waxtaan ak ñoom. Lépp loo xam ne ci wàllu marché yi, marché yi boo demee am na koo xam ne jiital nañ ko ci soxna yi, mu jiite ñooñu. Comme li nga wax tam lu am solo la, ni nit da nga may fay 500 francs par jour, te li muy am daanaka ay 1200, 1300 la, ba pare nga bàyyi sa soxna wala nga bàyyi sa mbokk mu ñëw takk ci buntu kër gi di jaay, da nga yàqal ñële tam. Ba pare marché bi, bu fekkee dañ leen di fayloo, ñu fexe ay nit ñoo xam ne tam dañuy dem di defar marché yi, fexe leen wutal ay toilettes yu baax yoo xamante ni buñ paree tam dinañ ci mën a jëfandikoo, defal leen ay robinet ñu mën a am ndox. Mais buñ leen di fayee ko ba pare tam bàyyi noonu marché bi rek, ah, mu vide, ay paxi kañaak lu ne fa di fa nekk.
Je crois que ni ñu voté ko. Xam nga, mais quant à carrière yi, loolu ñu wax, commission bi nga xamante ni tànnoon leen, dinañ leen woo, waxtaan ak ñoom ci yokk boobu ñu yokk ba xam lan moo ko wundu, ñu gëstu ko d'abord, ñëwaat ci conseil bi laaj leen pour que ñu seet ban anam la ñuy def ak ñoom pour mën a kii ak ñoom.
Ñu may chef de serre mu sànni ci ay kàddu wala sax mu wax ci xalaatam, parce que kàddu boo ko xisee sànni moomatoo ko. Mu wax ci xalaatam, su paree nag après ñu wax li nga xam ni moom lañ décidé, bu ci mbooloo mi d'accord ñu wate ko.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp. Li ma ciy wax daanaka du bëri. D'abord damay féliciter monsieur le maire bu baax a baax, ndaxte ce n'était pas vraiment évident nga am budget bu day nii, parce que suñu xoolee budget de fonctionnement ay 185 millions, daanaka du dara, mu mun ci def lii yëpp. Kon moom dañ koy féliciter bu baax a baax, féliciter également équipe municipale bi, parce que bu fekkoon ne du les dotations de l'État, du ñu àgg ay 400 millions. Kon am na ay jéego yoo xamante ne vraiment def na ko, c'est à féliciter. Bi ma fi ñëwee yàggul, mais déjà maa ngi gis ne dëkk bi mi ngi leer. Am na benn jour ma dem ci benn dëkk, lu mu guddi guddi maa ngi xool dëkk bi ma dem, damay gis lampe. Ma ne ah, lii de jafe na, ngay dem guddi ci dëkk ngay gis lampe, dëkk boo dem nga gis lampe. Ma ne lii jafe na.
Vraiment loolu rek tax na vraiment ñu war ko féliciter bu baax a baax a baax a baax. Il y a des avancées, ñëpp gis nañ ci, teg nañ ci seen bët. Beneen bi nag bi may wax mooy, bon, ñun nag ñun ñoo war a jàppale monsieur le maire, jàppale municipal bi à travers la sensibilisation, parce que xool nañu ne budget bi de fonctionnement tuuti na. Wax ngeen fi, y a des idées yu fi génn, bëri na trop. Patente mi ngi fii, droit de stationnement mi ngi fii, leneen ak leneen mi ngi fii, mais loolu yëpp doyul. Am na ku proposé ne 300 000 francs frais de bornage. Man je préfère ñi def 500 000. Lu tax? Parce que déjà Thiénaba dafa nekk à proximité de Thiès, ñëpp dañuy bëgg am fii dara. Beneen bi mu nekk une ville religieuse, ne serait-ce que ça, nit ñi bëgg nañu vraiment ñëw nekk ci dëkk bu mel noonu, mën fa am dara, mën fa suturloo. Man su ma sañoon ñu def ko ba 500 millions délibération, 500 000 francs délibération mooy gën, te mooy tax sax vraiment budget bi yokk. Parce que fi ma jógee Sindia, su ñu doon xool seen budget, ma ne yéen seen budget bi bëri na de, ñu ne ma du dara nag, frais de bornage bi moo tax budget bi yokku. Également mooy impôt foncier bâti, non foncier sur le bâti. Fii damay xool ne peut-être, bon, xawma nag ndax am na les autorisations de construire ou pas. Même su amee, même nit ñi sax xamuñu ne sooy tabax à hauteur da nga war a am benn xaalis boo war a joxe. Loolu yëpp maire bàyyi leen ko. Léegi ñun conseillers yi, yéen conseillers yi sax laay wax, ñun population bi, ñun ñoo ko war a jàppale. Képp ku war a fay impôt, déjà yomb na léegi, dañu doon def par tête, mais léegi par carré, par carré la ñuy def 2500. Ñi def recensement, xool ku war a fay impôt nga fay ko, xaalis bi mun a yokk. Bu ëllëgee ñun ñuy jigéen ñi taxaw naan monsieur le maire nañu jàppale ci financement, ñii naan nañu jàppale ci santé, ñii naan nañu jàppale ci ASC yi, bu boobaa dina ko mën. Kon ñun, man fi may wax rek mooy d'abord comme li góor gi wax rek, planification. Ñu xool rubrique bu nekk lan ak lan lañ ci yokk, rubrique bu nekk lan ak lan lañ ci yokk, ñu mun a dem, ñu mun a avancer, ñu mun ko voter bu jeex. Mais nag lu ñuy mun a def rek mooy sensibilisation, jàppale monsieur le maire, di fay impôt, lépp lu ñu war a def di ko def. Également ñun suñu jeunes yi ñu ngi dem Dakar di wuti ji liggéey. Lu tax loolu? Parce que y a des usines. Nañu permettre monsieur le maire su amee partenaire am buy ñëw, ñu jox ko suuf boo xamante ne dina mun a def usine, jeunes yi mun a toog ci biir dëkk bi liggéey. Parce que suñu amulee loolu rek, nii rek la ñuy mujjee ay budget 185 millions yooyu, mënuñoo demal fenn, dañuy toog à chaque année rek di wax la même chose. Kon nag ñun ñëpp nañuy jéem a jàppale, voilà, conseil bi à travers la sensibilisation. Ñun nag à notre côté lu ñu mën a def, man moom je parle en tant que chef CPDT, mais comme préfet daf ma fi bàyyi pour ma rendre ko compte lépp lu fi ruuse ni, su ma demee man tamit dinaa ko rendre compte. Loolu laa amoon rek pour wax ko dans ce sens, di gërëm ñëpp, di leen sant. Merci.
Jërëjëf chef de serre. Comme ni mu ko waxee rek, noonu la war a demee. Gis nga ñiy jënd suuf si, buñ leen ko yombalee, den dem ba commune bi bu amee partenaire sax du am fu mu ko def. Mais waruñoo yem rek ci ki nga xam dafa jëkk dikk jënd suuf, ñu war koo fayloo 500 000 wala 300 000. Mais gis nga ki jaay suuf si moomu ko, domaine national la, te dafa war a am lu ko war ci commune bi. Kon war nañ cee teg loo sart yoo xam ni képp koo xam ni jaayate nga hectare te fekk amul délibération, parce que boo xasee def délibéré sa tool ba am kayit, kooko moom ka nga ko jaay ñun la ñuy diggaaleen, waaye yow la la waran def nga ko. Mais suuf soo xam amul délibération nga dem jaay ko, normalement war nañu fexe ñun conseil yi ñuy leen ku jaay ci suuf hectare bu nekk di nga jox maire bi 100 000 francs, mooy yoon. Mais làqatu ca ginnaaw jaay sa suuf, ñu def demande délibération ñu joxe ko, yow nga dem ak sab xaalis Te xaalisu ci moomeelu maire bi nga ko def, mais kooku jekkul, rafetul. Nanuy séddante cër, te loo manqué ni maire bi defaluma ko, te yow yaa ngi ci biir maire bi. Li maire bi def di ko yóbbu ci dëkk yi, bu fekkee ni wan la xewoon bu njëkk, parce que njagaa gi nii 96 fii bu nit ñi dajalee taxe rural ba pare, fii la ñuy dajawaat ne kat taxe rural bi temps la, mais mën nañ cee bënn teen wala ñaari teen. Nanu seet ci commune bi kan moo ko gën a yooyoo ñu bënnal ko ko, te fekk teen boobu ñu bënn ñëpp a ko cotisé, bu ëllëgee ñu def ko keneen. Mais loolu amatul. Kenn ku ne da ngaa taxaw fa nga laaj rek, taxaw rek di laaj say droit te defoo sa dawaar. Kon mais ñun itam war nañu am génne ay matukaay yoo xam ni ku nu joxoñ ñu mën a téye sa baaraam nag. Loolu nan ci boolewaale xaw ma 500 000 ngeen di def, parce que le chef seer wax dégg ngeen ko. Am na benn demande boo xam dafa ñëw fii, ma convoqué ki ko joxe ak ki ko bëgg a joxe, mais demande ba turu ko sant Jaañ moo ca ne. Ma woo ko, man ko doo jaay suuf si, du ma seetaan ngay jaay suuf sant Jaañ. Wax ma li nga soxla ma jox la ko te nga bàyyi fa suuf si ba fi mu toll jarul. Mais bi mu soxlawaatee bis bu nekk mi ngi ñëw ci man, mais awma lu ma ko jox te xañ naa ko le mu jaay te bañ mu wanteer ko moo tax, parce que jaay benn hectare lu yées 3 millions ci commune Thiénaba jaaduwul. Te lu ci bari nag nan ko wax te dee, mais courtier yi ñooy nax borom tool yi. Da ngay dikk gis koo xam dafa bëgg ab tool, nga waxaale ak moom benn hectare 3 millions, nga dikk proposé ki nga xam ne moom moom suuf si ne ko 2 millions la ma fay, te 2 millions yi da nga ci jëlaat sa commission. Ah mais loolu nan seetaan mbir mi. Kon nan tëral képp koo xam ni Yàlla dogal na joxe nga sa suuf, parce que boo ci amee looy kaas ba coow am ba nga ne maa jaay diw, diw ni maa jënd, seen kaso taxaw na, parce que suuf kenn du ko jaay. Dama koo seede ngay wax, mais nag bala nga koo seede da ngay seedeloo moom. Commune bi moo ko moom, maslaa bee bari rek, mais lii xew Thiénaba gii benn commune ñimewu ko. Kon nag nan seet li nga xam ne loo yërëm yërëm sa askan, mais yow tam da nga yërëm sa poos nag, parce que leen ñuy teg bari na. Fi nu toll dëkk boo xam ne Yàlla dogal na amul ndox mi ngi yuux, te addi soodoo ñoo ko war a def, mais Yàlla dogal na defal nan def nan ko ba mat. Dëkk boo xamul amul courant, mais ñun la ko teg defe ni ñoo ko xañ, te courant état ko attan. Ñett dëkk yii ci keesu commune bi lañ ko jëlee, muy kër Malick Dieng ak Ndaam ak kër Yoro Sadio. Seen courant ñëw na, te amul benn at boo xam ni 500 000 francs dina fa dugg, te ñaata millions lañ fa dugal? 53 millions nga def ko ci ab dëkk te mënoo faa jële 500 000. Léegi suuf sama yaakaar nag bu ko dee joxe te doo ca am dara, mais fu nu jëm? Kon tëral leen fii képp koo xam joxeeti nga sa suuf, bala noo accordé di délibéré ki nga ko joxeel, yow mi ko joxe di nga joxe 100 000 francs par hectare. Su ngeen ci d'accord rek laa wax. Li gën a gaaw mooy xam ngeen ni suuf kenn du ko jaay, waaye sunu njaboot lanu te yoruñu dara, te seen soxla ñoo ko war a faj. Waaye nag gaañi kuy joxe loo xam ni moomoo ko 3 millions ñu laaj la sa 100 000 francs, ah.
Waaw, xam nga foofu.
Waaw, defal ndànk rek, defal ndànk rek, xam nga dama sama xalaat laay wax ah.
Bu ñu juum.
Waaw.
Loolu laay bañ.
Bu ñu juum.
Waaw.
Am na loo xam ne heure bu ñu ko defee on est complice.
Avec vous.
Xam nga lan la chef de serre wax na ko, li mu wax man d'accord naa ci, nee na woon naa d'accord naa ci 300 000, mais d'accord naa léegi ci 500 000. Xam nga lu tax? 100 000 francs yooyu kooku jaay suuf yi war koo jox mairie bi, nañ ko dindi teg ko fële te 500 000 ñu yokke ko 500 000. Mais ki jaay suuf, bu fekkee dafa def, dafa yëkkati 100 000 francs jox ko maire bi, maire bi defal ko quittance, kon maire bi moo autorisé à ce que mu jaay.
C'est ça.
Erreur amuñu ci droit.
Ñun li nga xam ne mooy suñu droit mooy Droit de bornage bi.
Frais de bornage.
Droit de bornage bi noo ko moom, même bu ñu ko defee 2 millions, jaadu na ñu def ko 2 millions. Lu nu neex nan nga ko def te bàyyi ki jaay, ndax ki jaay moom bu ñu ko encouragé, bu jaayee rek on est complice.
C'est ça.
Léegi nag dañoo war a gaaw ci affaire bi dem.
Mi ngi nekk.
Dañoo war a gaaw ci affaire bi dem. Moo di ñun dañ d'accord ci 500 000 bi parce que Mais waaw.
Léegi point boobu. Point boobu.
Waaw.
Nan ko bàyyi parce que dee su fi dogal lu ngeen d'accordul. Aada, képp ko d'accord ci 500 000, laaj ko.
Maire doon proposé te ñu bàyyi ko, man ci loolu laa ànd, nañu bàyyi loolu, ndax li tax mooy comme li mu doon wax ci ki joxe, ki séddee suuf, loolu am na loo xam bu ñu ko defee complicité la ñu ciy nekk, ndax li tax loolu mooy day mel ni ñun ñoo ko favoriser pour mu def lii. Te comme ni mu ko waxee, nit ñëw na bokk ci famem bëgg a joxe suufam, mu ni ko doo ko joxe, mu ni ko soxla sàngam laa, mu yëkkati ci poosam jox ko pour mu faj soxlaam soosu te bañ a joxe lee. Mais dafa am foo xam ne dama bëgg ngeen ñu bàyyi fa xel. Xaalis neex na lool, mais 500 000 par hectare, foofu laa wax, foofu laa bëgg a waxee. Àll bi suuf si yaatu na, suuf si bari na, mais am na suuf soo xamante ni ñoo ko moom mënuñu koo exploiter. Da tax mënuñu ko exploiter? Amuñu ay moyens yu ñu ko exploiter. Am na ñoo xam ne bi ñu commencé di jaay, di joxe suuf fële ca jaayeen, maire mii ak Mori dañoo bokk toog ak ñun, ñu ne nañ wax ci ñii pour ñu bañ a joxe suuf si. Ma ni ko maire bu naa, ma ni ko loo ci wax ak ñoom ñu attaqué la, comme ni ko Ablaye Diaw waxee léegi. Parce que dañ la naan fajaloo ma sama soxla te yaa ngi faj sa soxla. Lii laa am, ci laa jaar sàkk. Donte loolu la ko jox, héritage coutumier moo ko jox, parce que suuf si domaine national la, comme ni ko maire waxee, état moom lépp, état dénk ko collectivité territoriale. À commencement ñun conseil commune bi, ku ñu délibéré wul suuf amoo, mënoo ci am accès. Mais dafa am loo xamante ni tolérance la boo xam ne mënut a deñ, fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Ma jàpp ni nag 500 000 yooyu ñu wax, suñ ca demee dina métti ci commune bi, dina métti ca ñoom. Li tax ma wax ko mooy tey jii am na délibération yoo xam ne ñu ngi tëdd fii, mën nañ fee génne 50 ou 70 délibération yoo xamante ni mi ngi tëdd fii, te seen borom ay frais de bornage moo ko fi bàyyi, ay frais de bornage moo ko fi bàyyi. Te nag may leen ma ma àggale. Te gis nga keesu mairie bii, keesu mairie bii fi mu mën a amee xaalis, ñett yi dong la: fonds de concours wala sel bi ñëw wala droit de stationnement yi wala frais de bornage. Su dul loolu dërëm du fi dugg. Mais am na foo xam mun ko fa yóbbee dërëm dootu fi dugg. Lii maa leen ko wax, bàyyi leen xel bu baax li may wax. Xaalis neex na loolu, loo xamante ni 150 000 la woon, ñu def ko yokk ko def ko 300 000, jàpp naa ni jaadu na. Loo xamante ni 15 000 la franc la woon, ñu def ko 30 000 francs, jàpp naa ni jaadu na. Mbir mi bu sëllu yooyu bu giir demul nen, mais am na teengal boo xam ne bu ñu ca duggee suñu bopp la ñuy lor. Te tey jii maire a ngi nii am ay projet yoo xamante ni am na ko ci école yi mu bëgg a miire. Lan moo ko waral? Droit de stationnement boobu dara dugg fa, frais de bornage boobu dara dugg fa, loolu mu jël ak leneen lañ indi jox ko financement, mu ne nañ ko dolliwaat ci école yi. Mais suñ ko defee loola fii lañ ko fi bàyyi, dara dootu fi dugg. Su boobaa nag ñu lor suñu bopp. Loolu laa ci doon wax.
Merci beaucoup. Ñu amaat ñaari proposition, 30 000 ak 15 000, muy ñi fi dëkk. Ma bëggoon ñu jàll ci vote. Ñi d'accord ci 500 000 ñu yëkkat seen loxo, ñu d'accord ci 300 000 ñu yëkkat seen loxo, ñu d'accord ci 30 000 yëkkat seen loxo, 15 000 yëkkat seen loxo. 500 000 ñan ñoo ci d'accord? Sagay comptel ma 500 000. 500 000 ñan ñoo ci d'accord? 300 000 ñan ñoo d'accord? 300 000. Comptel, comptel. Fi dëkk, ñi fi dëkk. Waaw, dama ne yëkkati loxo la wala bañ a yëkkati. Ku d'accord yëkkati, ku d'accordul bàyyi sa loxo. Comptel ma Sagay, comptel ma. 30 000 ñi fi dëkk, ñan ñoo d'accord 30 000? 30 000. D'accord pour 15 000. Comptel.
15 000, 15 000 seen tool la.
15 000, 15 000, 22, 20, 30 000, 16. Kon 15 000 moo gagné. Donc léegi kon mën nañ d'accord ne 300 000 la ak 15 000. Ah, léegi Ban délai la ñuy jox ki nga xam ne am na fi délibération te jël siw ko?
Bis bii daaw la ñu tëraloon commission bii, muy keroog bi ñuy voté budget 2023 bi. Ñu ni commission bi, commission dafa war a am ci carrière yi nga xamante ni moo fi nekk, muy privé bi, muy bii nga xamante ni commune bi moo ko moom. Ndax lan moo taxoon ñu santaane ko? Moo di Adama wax na ko ci biir rapport bi, te moo di coow li fi amoon ca at yële passé ba andi woon fi polémique bu bëri, coow lu bëri. Daanaka man acteur laa woon ca loola. Waaw, ndax maa ko jiite woon. Mu doon xeex bu metti bi nga xamante ni am na recette bu dugg ci carrière boo xamante ni nopp mënu koo dégg, bët mënu ko woon a gis, mu faible lool. Loola nag ñu bañoon mu nekk. Comme maire dafa santaane woon loola, bëggatul mu nekk. Li mu bëgg mu nekk moo di lépp luy génn ci carrière yi na doon luy dugg ci biir kees gi. Ba taxoon biñ ko kaasee fii, ñu jël benn commission jox leen loolu, ñu di ko saytu. Commission boobu, comme maa nga ca woon te xeexkat laa woon ci loolu, man yoon mayuma woon mukk ma wuute wala ma bañ a taxaw ba déwén bu ren jii bu ñëwaatee ma mën a taxaw wax leen ni leen lii laa ca def ak lii laa ca def. Moo taxoon toujours ñuy soññ commission bi à ce que liñ ci waroon a def yépp nañ ko def. Ñu dem ay yoon enquête ci biir carrière bi, ki ko yore, ña ko yore, population bi, oto yi, ñépp ñu enquête leen, ba ci ñi nga xamante ni ñoo fa nekkal kii service des mines, ñépp ñu laaj leen, ñu def, ñu tënk ko ci rapport andi ko. Bi ñu ñëwee, yamuñu ca loola, dañu ñëw ci Moustapha Cissé mi nga xamante ni moom la maire dénk la comptabilité pour carrière yooyu, ñu fay jóge, xaalis ba fay jógee ñu di ko verser, collecteurs yi di ko verser. Ñu ñëw ci moom, moom it taxawal ko, enquête ko, laaj ko, mu wax nu loo xamante ni lu gën a leer la. Waaye la ma ca gën a leeral te gën maa neex moo di bi ma xoolee ci biir budget bi, ñu inséré fi 30 millions yoo xamante ne Moustapha Cissé jot na ko ca loola. Mu ngi nii, yéen ñëpp gis ngeen ko ci biir budget bi, 30 millions dugg na fa. Kon lanu doon coow démb ak bërki démb ci 5 millions ya fa duggoon, juróomi kooka, corrigé nañ ko. Corrigé nañ ko, corrigé koo xamante ni yooyu yëpp digg na, moom mi koy versé te kay mu ngi ki quittance am, mi ngi ak yëppam. Kon loola lu mat a encouragé la, waaye lu ñu taxaw la pour def ca lañ ca war a def. Agsi nañu ci maire mi, parce que dama leen ni fenn du doy. Rapport boo ko dee def day matale. Rapport boo ko dee def da ngay jël ñëpp. Agsi ci maire it laaj ko, donte moom joxe woon na ay ndigal, wut ay agent dénk leen mbir moomu, du tee ñoom itam ñu ñëw ci moom enquête ko. Danoon ñëw ba ci moom, ma ne gaa ñi nañ dem ci maire, ñu ànd dem ba ci maire, ñu posé koy question, mu tontu ñu, ñu defal ko ci biir rapport bi, jëlaale ko en compte. Kon li ñuy wax rek moo di képp koo xamante ni dénk nañ la ab commission, loola mooy la nga xamante ni moo war a am. Recette yi gis nañ ni yokk na lu mat, waaye li ci gën a yokk te gën a bari ci biir budget bi mooy 30 million dugg na ci biir loolu nga xamante ni moo jóge ci collecteurs yi. Kon alhamdulilahi rabil alamina, yéen ñi nga man damay témoigner rek di wax au nom de la commission, waaye bu ñu paree interprétation bi yéen a ko yor, c'est à vous de yéen ay apprécier wala yéen ay ñàkk a apprécier, waaye loolu la ñu liggéey defal ko rapport itam. Rapport bi it dafa war a am, parce que rapport commission toujours dafa war a am. Buñ ko liiree jàngat ko, lépp lu ciy question nit war koo tontu mu tontu ko. Kon commission yépp nañuy am ay rapport, di bind ay rapport comme nii di ko def, nga xamante ni day wane ni faible na, baax na wala bon na, day wane ni dañoo war a góorgóorluwaat, wala day wane ni kat ñun fa nu nekkoon démb ak bërki démb poussé wu nu meetar. Loolu dafa jar di xam te rapport moo ko mën a wane. Loolu laa amoon lu may wax di encourager. Li kii wax ci Gora Diagne aussi dëgg la, ndax ba nga xamante ni moom gis na ni ñaari collecteurs yi, bii nekk ci carrière bi, bii nekk ci carrière bee, ñoom ñaar, am na xel ñaar ci boppam, donte ñun am na ci xel ñaar, waaye toujours nekkunu fi. Moom dafa jël ñëw ni na jël collecteur bi yóbbu ca carrière bële, jël collecteur bi yóbbu ci carrière bi, ñu xool ba xam lii xew fu muy xewee. Ndax li nu metti woon démb ak bërki démb, collecteur yi nu ko tegoon. Kon te collecteurs yi, il faut que ñu leen di surveiller de près. Bi mu ko defee nag, ñu gis ni dañ ko jàppoon ci diirum 3 fan, ñu permettre leen ba xam gis ay avancement. Bi ñu gisee ni gis na ay avancement, ñu laaj Moustapha, mu ne avancement, ñu ni kon loola na continuer. Ba loolaay wéy fi mu nekk nii, ba moo andi recettes yi nga xamante ni am nañ ko. Vraiment, Maa ngi leen di féliciter commission bi, parce que liggéey bi sell, wax dëgg Yàlla, def nañ ko ci boo xamante ni amul benn werante ni lu ci sunu àq wala sunu warugar rek, nun def nañ ko ci ba nga xamante ni jeex. Loolu mooy li nga xamante ni moom laa amoon ci lu ma leen di rendre compte. Wasalaam.
Jërëjëf Adama, jërëjëf mbooleem kuy conseil municipal te nekk ci salle bi tey ak ku fi nekkul. Waaye jërëjëf commission yi nga xam ni am nañ taxawaay ba résultat am. Comme ni ko Njaga waxee léegi rek, noonu la demee. Lenn lu ci nekk, bu fekkee ni amoo ku koy contrôler, mën naa am xaj na la nga ca bëgg doo ko ca am. Comme li muy wax nii rek ci mooy coow lu jëkk li, dalum xel lan ci aman ba tax contrôler wuñu. Waaye yàgg na maa wax ni ba buf tey wol, doom aadama du gis mukk dërëm boo xam ci commune bi la war a ñëw ma taq ca. Loolu nag Yàlla ngi ma ciy dimbali. Commission bi nga xam ne moom laa créé woon, bëggan lu leer ak seetal deru conseil municipal bi yépp, parce que damay wax ni saa bu sama der taqee rek, taqal naa conseil municipal bi yépp. Waaye commission boobu nag, bi ñu ko créé, Yàlla dogal ñu boole ci Njaga, ndax moom ku ko xam lu dégg nga ko. La leen war lépp ñu def ko, waaye lu mel ni dëy, lu day ni dëy bët bënu puso, mënuñu koo gis loo xam ni ak jubadi la. Waaye ñu delluwaat am leneen lu nu xalaat. Ña nekkan ca carrière ba du caaginu dañ leen a soupçonné, moo tax commission bi dafa dem. Commission bi seen liggéey la ñuy def. Bi ma góoray woo, maa nga Saalum, mun ma damaa bëggan boo ñëwee ñu créer benn commission boo xam ni day dimbaliwaale commission bi fi nekkan. Man ko commission boobu nu muy dal, nu may demee? Mu ne ma collecteurs yi laa bëggan ñu def leen changement. Ki nekkan Kër Mori Jonn ñu yóbbu ko Ndan, ki nekkan Ndan ñu andi ko Kër Mori Jonn. Bu ko defee ñu boole leen ak ñaar ñoo xam ni ñoo leen di contrôler. Du ñàkk a wóolu la, mais ginnaaw liggéey bi ñoo ko moom, conseil municipal bi ñoo nu ko dénk, il faut ñu contrôler ba xam li ñuy liggéey lu mu doon. Man ko loolu bu leen ma ci xaar, def leen ko. Ñu def ko, Yàlla dogal résultat. Man yàgg la, Yàllaa ngi may dimbali, ñaar ñi nekk ci carrière yi, aw ma ci numéro kenn far, du ma ci wootante kenn, du ma ci gis kenn. Ñoom commission bi li leen di gis leen ci amakus néew, man aw ma ko ci, parce que conseil municipal bi laa représenté. Kon conseil municipal bi ma joxee ndigal ma tànn collecteur yu fa nekk, pare naa ci. Waaye nag fi sama xel gën a dale ak fi ma kontaane mooy Moustapha Cissé mii. Mu nekk xale, nekk boroom kër, boroom kër bu néew doole, waaye boroom kër bu gore. Moustapha day jëkk ba yàgg muy la kar ni la maire, ndax yoroo foofu 10 000 francs yu ma defee dépasse suba, te mi ngi seere ay millions. Kon Moustapha, conseil municipal mënuñu laa fay. Yéene bi nu aman ci yépp ak yaakaar bi nu aman ci yow yépp, matal nga ko. Kon du nu man lu sant la, gërëm la. Sama kàddu gi ma jël, 40 56 conseils yépp mooy seen kàddu, parce que liggéeyal nga leen loo xam ni man sax bi ma ko commission bi présenté damaa bett, ndax foogan naa ni lii du fa àgg. Kon moo tax li Adama wax ni affaire bi delluwaat na palaasam, déedéet, place mosu faa am. Bi am nii, li am nii mosu faa am. Kon duñ man lu dul sant la, gërëm la, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën laa dëgëral, Yàlla gën laa bàyyi sam xel. Waaye nag di sant commission bi bu baax nag, di leen gërëm, ndax li ma bëggan lépp defal nan ma ko. Lu man saa bu ma xëyee suba ba ca ngoon, lu leer laa bëgg, leeral nanu. Kon Njaga, yéen itam foo ñu sant leen, gërëm leen, waaye di beral cant Gora Diagne, ndax damay wax ni Gora, ordre de mission yii Njagay wax, moom mii moom la gën a concerné. Góor du dem laaj ma oto, góor dem laaj ma gaz. Yàlla dogal na it mama li nga doon wax ci pour commune bi am oto, commune bi am na oto, commune bi am na ñaari oto. Benn bi dafa paan, mi ngi fii ci ginnaaw, am nan beneen. Boobu nag moo tax keroog bi ñuy def orientation budget, may leen 1 million yan fa defan laalaguma ko, mais góor mii laa joxoon liggéey bi, 4 millions poussière def naa ko ci oto bi, beesaat na, mi ngi fi.
Tey dem ñëpp ñi ramassé conseil yi ci la bokk. Kon ñu jàpp ni liggéey bi nga xam ni moom ngeen ñu dénk, ndax ñun dañ ngeen ñoo dénk rek, su ngeen nee doxal leen ñu doxal, bu ngeen nee taxaw leen ñu taxaw. Waaye Yàllaa ngi ñuy dimbali ba amagun ci lenn loo xam ni dalal dina suñu xel. Kon du man lu sant leen, gërëm leen. Bon, Yàllaa ngi dogalit département bi ñëpp a ngi teg commune Thiénaba bët, ndax ñoo ci gën a tuuti. Mais sel bi rek barki démb bi ñu ko joxee, ñu annoncé ko, ma am ci 30 millions yu topp barki démb rek, yu bokkul yéen ak la ngeen aman. Ñu bari dañoo wax ni état dafa faral meeru Thiénaba, mais déedéet. Ñu dem ci ristourne bi, ñu bari mënuñoo am 5 millions ba 6 millions, man ñu defal ma 9 millions. Kon xam ngeen ni fi ñu toll, lu ngeen bëgg liggéey mën ngeen koo liggéey. Parce que bi ñuy xool ñu war a collecter école yi, defe naa école li fi des matatul sept wala huit ci lay toll. Mais xool nañ ci cinq écoles yoo xam ni PNDL financé war na ma 18 millions, ma dolli ci 2 millions muy 20 millions. Mais ñun dañu mën nanoo def virement du crédit pour cinq yooyu yëpp ñu collecter ko. Bu nu Yàlla dimbalee sax ñu am moyen collecter li des lépp dañ koy def. Kon école Thiénaba bii ngeen di wax da ciy bokk. Kon loolu avancement la, te loolu yéen a ko liggéey, ndax bu fekkee ne woon ànduñu ànd bu rafet, toujours bu nu wootee ñu ngi xuloo di xeex, lu nu proposé du jàll, mais état bi du ñu teg bët bay am ci ñun yaakaar ba diñu jàppale. Te jàpp naa ni 2024 bii ñuy dugg, buñ ci duggee bu neexee Yàlla day gën a yokk waaye du wàññi ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, aussi ñu ngi leen di gërëm. Lampadaires yi nag yu ñu doon wax, réceptionné nañ ko bii, waaye lampadaires yi Yàllaa ngi dogal Thiénaba moo yóbbaale département bi yëpp, ndax depuis 6 mois kenn ku nekk jot nga sa reçu bi nga war a am ay lampadaires. Thiénaba zéro. Mais keroog bi ma demee Dakar ñu accordel ma, ci la ñu joggi ba département bépp seen lampadaire ñëw na, samp nañ ko. Sampan nanu 200 lampadaires, réceptionné nañ ko. Waaye ginnaaw jooytu naa ca kaw ba am naa yaakaar deen ma dolli, deen ma dolliwaat pour dëkk yi nga xam ne jotu faa àgg mu àgg fa. Bépp dëkk boo xam ne amul woon courant, bëgg nañ lampadaires yi dem fa. Bi ñuy def loolu démb di ko waxtaane, commission bi, bi ñuy def seen rapport bi démb, ci la Senelec yable directeur bi jox leen ndigal ci commune Thiénaba, dëkk bu nekk commune Thiénaba amuloon courant, ñu samp fi courant 2024. Loolu Yàlla ndogal na, bu nu ko xasee def rek am nañ résultat. Leneen lu ca topp nag neex na. Kon ñu ngi leen di sant bu baax aussi, di leen gërëm, di leen massawu coono yi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ fi dajawaat dajab jàmm. Waaye saa bu nu dajee rek, incha Allah bi Yàlla na ci xéewal dugg. Lépp lu waay gisit loo xam ne mën naa jariñ commune Thiénaba, maa ngi lay tàllal loxo nga andil ma ko, ñu dugal ko ci biir commune Thiénaba. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp aussi, di delluwaat di sant sous-préfet bu baax, di sant chef de serre, di ko gërëm. Dëgg la, kilifaam moo ko fi yabal, waaye nag mën na dikk rek toog xool di bind, su paree dem rendre compte kilifaam. Mais dafa participer ci débat yi, wax xalaatam, wax na nuy commune ba mu nekk na nuy doxale. Loolu koo bëggul mu yokk doo ko def. Kon chef de serre, ñu ngi lay sant aussi, ñu ngi lay gërëm. Conseil municipal bi yëpp ñu ngi lay tàllal loxo, parce que commune bu doy waar lan nekk, te liggéey bi nga xam ni ñun war nañ war liggéey, xam na ne li nga xam ne yow moom nga mérito, xam nañ sa xam-xam, xam nañ sa yar, xam nañ sa teggin, dañ lay tàllal loxo. Loo mën a jàppalee commune Thiénaba, tàllal loxo pour nga jàppale ñu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant presse bi bu baax, di ko gërëm, di leen gërëm. Démb bi ñu nekkee Touba Gueye, dan ma laaj ni ma final bi kañ nga ko jàpp. Man ko xalaat naa te mais sañu ma koo génne, parce que final bi finalu conseil municipal bi la. Kon conseil municipal bu déggee benn information ci àll bi te jógewul ci ñoom, vraiment du ma gënal. Kon jàpp nañ ni te ñoom ñoo ko jàppal seen bopp, ñoom senes bi, la 30 mooy finalu coupe maire. Ñu leen ci invité yéen ñëpp nag, bu benn conseil municipal des. Nii ngeen def nii ci réunion bii, def leen ko, jëmmal seen bopp, gëm seen bopp, ba ñi ci kaw fan leen teg ngeen toog fa. Loolu rek laay ñaan, incha Allah bi mooy samedi bii di ñëw bu dellusee. Kon ñi ngi sant ñëpp aussi, ñi ngi gërëm ñëpp.
Di balo àq ñëpp nag, parce que ku xës jiitu am na loo xam ne su amee am na ko mu arrangé, am na ko mu arrangé wul. Te ki ci jiitu nag saa bu defee loo xam ne arrangé wul kenn, tooñ nga ñëpp. Kon maa ngi jégalu ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla yal nañ ko teew na ngeen déwén. Kon sëñ Mamor, nga joxewaat ñaan ñu tàggoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, nuyu nañu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di ziar kilifa diine yi. Waaye nuyoo boobu dañ koy teg suñu loxo sëriñ, suñu loxo maam, muy sëriñ Baye Assane Seck. Seck moo di ñu koy ñaan ak gudd fan boo ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax chef de village bu Thiénaba di sëriñ Alassane Niane Seck, di ziar monsieur le maire mi nga xam ne moom la ñu toogal ak képp kuy kilifa rek bu yeewoo fii ci Thiénaba. Ñu ngi leen di nuyowee tey la ci mairie bu Thiénaba, ndax it tey mooy bis bi nga xam ne si la ñuy voté budget 2024 bi nga xam ne si la ñu jëm. Kon monsieur le maire, dañu lay bàyyi rek nga nuyoo mbokki téléspectateur u Thiénaba TV yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, ak nga fàttali waa ñu rek ndaje bi tey ak budget bi ñaata la, budget 2024 bi.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu bàyyi Serigne Assane Seck, xalifa généralu Thiénaba, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak li mu jaboote yépp. Di nuyu nag population commune Thiénaba bi nga xam ne ñoo tànn 56 conseil, ñu war leen a taxawal ci maire bu Thiénaba. Tey nag ñu doon waxtaanee budget bi nga xam ne mooy doxal commune bi.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, tey conseil yi nga xam ne ñoo nekk conseil municipal yi ak ñenn ñi nga xam ne ñoo yor commission yi ñoo daje tey ci mairie bi ngir mën a voter budget 2024 bi. Waaye rek nga fàttali ñu budget bi nga xam ne moom nañu amoon daaw wala ren sax nañuy wax, ndax ba tey rek ñu ngi ci année 2023, budget bi ñaata la woon ak budget bi nga xam ne moom nañu am ci 2024 bi nga xam ne si nañu jëm, nga fàttali ñu ko rek.
Waaw, jërëjëf soxna si. Yàllaa ngi dogal commune Thiénaba amuñu doole waaye am nañ jom. Budget nag bu nu ko tuddee, ñu bari dañuy jàpp ni xaalis bu fa ne la. Daaw ñi ngi wate woon budget lu toll ci 400 millions yu topp. Ren Yàllaa ngi dogal ñu watewaat budget 400 millions ak 50 yu topp. Kon am naa yaakaar ni commune la koy doxal ci jamono ji ñu toll tollootu ci ay millions, ay milliards ci leen topp. Ndax am na ñoo xam ni commune yoo xam ni ñoo leen ëpp capacité, dem nañ ci 1 milliard ker. Waaye wolof dafa wax ni bopp bu rëy tey metti, bopp bu tuuti te sedd ko gën. Keneen ki ni mbaam mu yóbbu sëf gaaw te yóbbuwul ab sëf, yéex te yóbbuwul sëf moo ko gënal. Moo tax ñun danoo seet mandarde fi nu toll ak sunu doole fi mu toll ak commune Thiénaba li mu soxla fi nu tolloogul. Bu nu yóbboo loo xam ni budget bi lu bari, te budget dañ koy wuti. Budget du loo xam ni da nga koo yor ni am naa lii. Budget da nga koy tëgg ni lii jàpp naa ne su ma ko amee dinaa doxal lii ak lii. Li tax nag ñu yóbbu ko foofa mooy bu fekkee ni danoo yaakaar ni war na noo mën a defar bu doon sax benn pant, te pant boobu ubbi nu ubbiwuñu fenêtre boo xam bu dikkee mën nañ ko faa teg, bokkul ci budget bi, su boobaa problème day am. Loolu moo tax ñu tëgg budget bi mu toll ci 400 millions ak 50 yu topp.
Bi nga xamee rek assisté nañu vote budget bi, gis nañu ne am na ay naal yoo xam ne tëral nga ko jëm ci 2024 bi, ñu dégg ci ay marché. Est-ce que mën ngaa ñoo diggalaat dikkalaat ci loolu rek?
Waaw, naal yooyu moom ñu ngi ko accordé woon ci 2023 bi. 2024, 2023 liñ ci def, liñ ci fasal yéene def, am na ci loo xam ne pare na, am na ci loo xam ne parewul, mais mi ngi pare ci 2024 bi. Loolu moo tax boo xoolee biir te nga dégg ñu naan reporté nañ lii, loolu moo koy waral. Da ngay xalaat ni 2023 bi xalaat naa ci ba nu wate budget ba pare war koo def, mais heureusement sottiwul, mu dugg 2024. Boobaa bu duggee 2024 nag, la nga mën a def mooy dañ ko reporté, mais fekk na booba ci 2023 bi lañ ko dogal. Marché yooyu mi ngi toll ci, boo ko dee seet, presque ay 60 quelques millions. Marché Thiénaba lu yées yées dañ ci def ay 24 millions.
Marché Thiénaba Gare ñu war cee def lu war a tolloog ay 18 millions. Marché Diayane ñu war cee def lu tolloog ay 14 millions. Loolu ay naal la yoo xam ni commune bi moo ko naal, yàgg nañ koo naal nag, mais doole ji amu fi woon. Waaye bi ni Yàlla dimbalee nag ñu wuti ba mën ko dugal ci budget bi ba mën koo def, loolu moo tax ñu créer pour ñetti marché yooyu ñu war koo taxawal.
Li nga xam ne mooy frais de bornage yi, bi ñuy nekkee di def li nga xam ne moo di vote bi, amaana werante bi bari woon na, ñi d'accord nañu 300 000 bi, ñuy jàkkaar 500 000, ba ñu mujj ci 300 000 bi. Loolu ban soññe rek nga ciy soññee ñi nga xam ne ñoo di population bi? Ndax it dégg nañu ni am na ci ñoo xam ne amaana seen frais de bornage ba tey matelewuñu li nga xam ne moo di seeni devoir ci digganteeg mairie bi.
Waaw, foofu moom, parce que ñun yàgg na noo wax ni képp ku dëkk commune u Thiénaba, ni nga amee carte d'identité, am ni kayitu juddu, suuf si nga yor di ko bay, noonu nga ko war a wuteel kayitu juddu. Loolu moo taxan ñu ni képp ku dëkk ci commune bi, nan la defal sa frais de bornage 15 000 francs pour nga mën a profité woo. Waaye taxul ñu baree bare nag, am na ñoo xam ñëw nañu, waaye ñi ëpp ñëwuñu. Léegi nag suuf soosu nga xam ni moom nga war na wutal kayitu juddu, ba fii nu koy waxee, bu ko amul ci domaine national la nekk. Même bu ko amee sax, ci domaine national la nekk, parce que maire bi da lay affecté. Su la affecté, la nga fa war a def, su fekkee bëgg nga faa def ak lu méngoowul ak loola, dala daa taxawal, day téye sa loxo ni leen lii moo taxan ma affecté la ko. Soo ko mënul, maire bi nanguwaat ko, dugalaat ko ci commune bi. Kon foofu li tax ñu wax ni nan yóbbu frais de bornage 300 000 francs, 500 000, werante yu bari wan. Ñi wax 500 000 danoo bëgg a aar suuf si pour nit ñi bañ a joxe suuf si. Waaye nag ginnaaw ñi ci ëpp li nu gis mooy nan ko def 300 000 pour man koo yombal ñenn ñi, ñëpp da ñi ëpp d'accord ci. Ndax man bu fekkee sama dogal rek la, 500 000 lañ koy def. 500 000 yooyu nag concerné wul ki dëkk ci commune bi. Ki dëkk ci commune bi nag, ñeen koy xàmmee mooy koo xam ni carte électeur am fii lay watee ci commune yu Thiénaba. Mais même bu fekkee da ngaa juddoo ci commune bi, Yàlla dogal nga nekk commune Ngoundiane gi ma Korosel wala Touba Toul, su boobaa dana lay considérer ni dëkkoo ci commune bi. Su boobaa yaa ngi war a fay 300 000 francs. Bu fekkee ki dëkk ci dëkk commune bi la di fi watee, ñu ngi ci d'accord ci 15 000 francs. 30 000 lan wax ne nan ko def, ginnaaw yokku nan fee, mais ñu ëpp dañ ni yërmande ban aman rek nan ko continuer, te ñun noonu conseil municipal bi noonu lay doxee. Loolu moo def tax ñu def ko 15 000 francs.
Ki nga xam ne rek yor na terrain moom waaye fayagul li nga xam ne mooy frais de bornage am, defu ko, loolu ban sanction rek la ci mairie bi war a teg kooku nga xam ne commencé naa liggéey ci terrain bi te fayagul li nga xam ne moom la warloo mairie bi?
Waaw, xam nga loolu population bi ñoo war a dimbali, parce que ñoom soxla yi nii diis maire bi di ko def, li ci ëpp ci lu mel noonu lañ ko mën a jëlee. Kon képp koo romb muy liggéey, commencé di gas ab teen wala muy collecter, war ngaa gëstu ba xam am na kayit wala déet. Bu la yoon mayul pour nga gëstu ko, parce que bu dee conseil municipal am na droit ni ko yow li ngay def am nga kayit wala amoo kayit. Mais boo dul conseil municipal, yoon mayu la ko. Mais man ngaa déplacé wu ñëw ci maire, ngan ko ah site sàngam day côté bi féete saw wala féete côté bi féete penku, fekk naa ko fay tabax, waaye awma droit laaj ko kayit. Su boobaa damay yabal sama commission domaniale ñu dem laaj ko ba xam am na kayit wala amul kayit. Su amee kayit ñu xool, parce que délibération boo ko amul mënoo am kayit. Su fekkee nag am na kayit, ñu xool ba xam lam fay def méngoo na ak leen ko affecté wala déet. Su fekkee amul kayit, maire bi day bind benn arrêté jox ko ni ko taxawal. Su ko defee day bu boobaa day taxaw. Li nga xam nag mooy délibération yi nga xam def nañ ko, ñu téye ko fi ay 6 mois, 7 mois ba un an. Am na ci ñoo xam ni 2022 la woon ba léegi mi ngi fi tëdd. Yooyu nag la conseil doon wax ni nan ko wutal délai. Képp koo xam da ngaa déposé sa demande délibération, ñu woo conseil municipal bi, convoqué leen, ñu délibéré ko, affecté la ko. Bu Yàlla dogalee nga toog lu mat 3 mois jël si woo ko, dañ koy annuler, te soo déposé waatee duñ ko accordé. Noonu la demee.
Merci. Ndax it ñu ngi jëm ci année 2024, yan naal la monsieur le maire yéene commune am, nga fàttaliwaat ñu ko rek.
Waaw, naal yi li ci jëkk mooy nga xam ni mooy priorité mooy école yi nga xam ni dañoo amul mur de clôture. Conseil municipal bi décidé na jox ma ndigal bu ma mënee def yépp moo gën. Yooyu benn la ci naal yi.
2024 bi it naal yi li ci gën a doy waar mooy dëkk bu nekkan sama commune te amul courant, fasal yéene nañu def fa courant avant 2024 di jeex. Loolu nag ay xalaat la ak yéene, waaye dogal ba nag ci suñu borom lay jógee. Waaye am naa yaakaar ni Yàlla dinañ ci dimbali te Yàlla dinañ ci rus. Am naa yaakaar ni loolu moom mën naa pare. Yeneen yi nga xam ni moom itam ay piste rurale la, war a départ Thiénaba pour dem Kër Yoro Sadio, jaar diggante Ndamloo ak Kër Malick Dieng, dem Ndindi Aan, dem Jaayaan, dem Bëkkeel. Boobu it pare na, financement bi pare, signé naa convention bi démb. Yooyu ci naal yi la bokk. Yeneen yi ci des nag am nañ ci yaakaar, waaye man toujours damay wax ni lépp lu ma jàppul ca jàppalul sama loxo, mënumaa joxe garantie ni lii dina am. Mais am nañ yeneen yaakaar yoo xam bokkul ak yooyu, ak yeneen projet yoo xam pare nañu pour ñëw, yu baree baree bare, waaye neexagul a wax parce que vraiment xalaat di wax lu dikkagul ni bis sàngam laay inauguré da koo dàq. Foofu nag foofu la ñu jëm, mais am nañu yaakaar bu baax.
Monsieur le maire, ba tey ci wàllu suuf si, dañu gis ni ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne amoon na ko ci wàllum suuf si, dafa am benn commission d'enquête et de suivi boo xam ne sampoon ngeen ko. Tey nag li nga xam ne moo di résultat yi ngeen ko doon becc ñi nga xam ne ñoo di conseillers yi, nga dellu si waat ci.
Waaw, loolu du suuf si, carrière bi la. Carrière bi moo amoon jafe-jafe ci ay diggante 2014 ba 2021. Jafe-jafe yooyu nag jógewul woon ci ñun, jógewul ci conseil municipal bi. Kóoluteef moo aman, mosuma ci enquête, mosuma cee jéem a dugg comme ni ma def ci bii. Moo tax ña andi woon jafe-jafe yooyu damay julli guddi di leen ñaanal, parce que nag su loolu amul woon du ma xippi samay bët ba xool ba xam ni erreur am na. Erreur su amee da nga koy nangu, waaye nag Yàlla ngi dogal erreur bi dara laaluma ci, te it loolu laa waxan. Bi nu dellusiwaatee ci diggante 2022 ak 2021, commission dama sàkk benn commission xam mooy saytu ñaari carrières yi, muy kër yoon Kër Mori Jonn ak carrière bi nekk côté Ndan. Ma wut ñaari collecteur ñu nekk fa, waaye ci biir loolu ñuy liggéey liggéey bu mucc ayib. Waaye nit ki képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyloo muy bay sa tool, war naa am bis nga taal sa oto mbaa nga war saw fas dem xoole ba xam lam lay bayal set na wala déet. Fan yi nag ma nekk Saalum, commission bi woo ma wax ma ni ma danoo bëggan daal ñaari collecteurs yi ñu def leen benn mutation. Ki nekkan Kër Mori Jonn ñu yóbbu ko Ndan, ki nekkan Ndan ñu andi ko Kër Mori Jonn. Ma wutaat yeneen ñaari collecteur muy Mambay ak Jibi Saw, ñu dem ànd ak ñoom. Waaye Yàllaa ngi dogal la nga xam ni moo ca génn kawe na sunu njort. Kon commission bi dinaa leen sant bu baax, mais collecteurs yi dinaa leen sant bu baax. Waaye nag nit mën na collecté, nit mën na yor commission, waaye dama sàkk koo xam ni moom laa dénk loolu. Ñu war saa bu ñu xëyee ñoom du kenn du fanaanoo xaalis, parce que li fi daa am ca commune rurale ba léegi daanaka ñoom par semaine la ñuy verser. Loolu du ma ci dugg parce que du sama domaine. Waaye ñii nag du ñu yendoo xaalis ci seen poos lu dul danoo wàccegul. Suñu xësee wàcc nag duñ ko fanaanoo. Dama leen a boole koo xam moom la ñuy def direct pour verser ko, muy Moustapha. Moustapha moomu nag andil leen résultat boo xam ni kenn foogu ko woon. Waaye loolu li ko waral mooy njubam, goreem ak doyloom. Moustapha day toog ba yàgg mu wóor ko ni suba soxla na sax 10 000 francs, te mi ngi denc lu mat 30 millions. Parce que li ñu wax fii carrière bi génn na 30 millions, te lépp ci loxoom la jaar. Ku 30 millions ku ko seere di téléphoné di leb 10 000 francs, as gor nga. Moustapha noonu la dundee ak ñun. Moo tax résultat bi nu am nii, collecteurs yi jàmbaar lanu, commission bi jàmbaar lanu, mais moom ci wàllu boppam moo yóbbu raw gàddu bi. Kon duñ man lu dul sant ko aussi, gërëm ko, di ko ñaanal Yàlla, parce que nag kuy sa baay Alaaji Taala Cissé doy na rek présenté wu. Bi ko papaam di ko yëkkati di ko teg ci sama loxo, kóolute moo taxan ma teg ko, mu teg ko ci sama loxo. Bi mu dikkee ak man, bi mu nekkee ak man, mosuma mukk ni ma loo may fay. Kooku nag doo man lu dul ñaanal ko, parce que nag Ci man la ko papaam joxoon. Yaakaar bi papaam aman ak yaakaar bi ma aman ba nungu ko, su fekkee ni wan defu ko, dina ma rusloo, dina rusloo papaam. Kon ñu ngi ñaanal Alaaji Taala, yal na Yàlla seral ay yaxam, yal na Yàlla dolli ko leer, waaye ñi njaboot gi mu bàyyi ginnaaw, yal na Yàlla dogal ñoom itam Yàlla teg loxo ci ñoom. Njabootu Alaaji Taala gépp maa ngi leen sant, muy góor muy jigéen, di ñaanal waa Thiénaba gépp aussi, di ñaanal conseil municipal bi, di leen sant, di leen gërëm, di sant bu baax a baax équipe municipale bi, ndax liggéey bu rafet la ñuy liggéey. Semaine bu nekk di leen tëju fii ci bureau bi, xool li dox ak li doxul. Loolu mooy doxal ak commune. Lépp loo seen ma yëkkati ko mbaa ma dox ko, ci ñoom laa ko jëlee, parce que man nit laa koo xam ni cër boo ma jox rek ma delloo la ko. Su ma neexan man na maa dogal ba pare rendre leen compte, mais du ma ko def. Lu ma bëgg a def dama leen naa: est-ce que lii bu ñu ko defee dina baax? Est-ce que dina lii dina jural commune bi njariñ? Loolu nag su amee, il faut ñu sant leen, gërëm leen, di sant population commune u Thiénaba, parce que commune yëpp yu ci bari ñoo am ay jafe-jafe ci seen diggante ak yoon, mais commune u Thiénaba noppal nan ma ci loolu. Te loolu lu ko waral mooy jub ak nungoo liggéey. Dañ leen di ñaan rek, ñaanal Yàlla rek loolu mën a yokku ba fi nu jëm ñu àgg fi ak jàmm. Aussi presse bi du ma mën dul sant leen aussi, gërëm leen ci seen taxawaay, di ñaan Yàlla daal, yal na Yàlla dolli sutura yi.
Macha Allah, monsieur le maire. Waaye waxtu wii lat jeunesse su Thiénaba yëpp ñu ngi bokk di laaj lat final bi kañ la. Ñu bàyyi la rek nga dellu si waat ci date bi kañ la.
Waaw, wax naa ko fële ca biir, aw ma woon droit, parce que biig laaj ngeen ma ko bi ne inauguré lampadaire yi, wax ma ne ma final bi kañ nga ko jàpp. May leen am naa ci xalaat, mais amaguñu droit génne ko. Te loolu nag jox cër conseil municipal bi la, parce que coupe maire, coupe conseil municipal bi la. Tey nag bi ma waxtaanee ak ñoom ba pare, final bi jàpp nañ ko la 30, mooy samedi bii di ñëw. Bu dellusee, may ñaan commune Thiénaba yépp ak département bi yépp. Am naa yaakaar ni heure bi bu jotee, région yi ak département yi ñoo balaa commune Thiénaba ñëw ñoo koy fees, parce que nag département Thiès dégguma fi benn maire bu organisé coupe maire. Loolu nag samay ndaw am fayda gu nu am fayda ak xam seen bopp, loolu moo tax mu àgg fi. Moo tax diggante maire ak jeunesse bi jàmm rek moo ci war a xew, parce que li may def nii ñoom laa koy defal. Daaw ba déggoo amul ba amul, man woon lu ma wàññi, xanaa li ma ci nar a def, bu dee 3 millions wala 4 millions nga nar ko cee def, mais am na fu mu xaj. Kon loolu su ma ko dee yëkkat di ko def, te coupe maire bii nu jëm dinaa ci def lu ma mës a def ci coupe maire. Kon du ma mën lu sant leen aussi, gërëm leen, di sant ki yor commission bi muy Saagay Diop bu baax a baax, di ko gërëm ak commission ak ñi mu ko àndal ñëpp, ndax am na ci ab taxawaay. Di sant sama premier adjoint bu baax, di ko gërëm, ndax moom laa boole ak senes bi, waaye ñu ngi liggéey liggéey bu am solo, waaye am naa yaakaar résultat rek moo ciy jógee. Kon kàddu gu mujj mooy di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm njiitu réew mi, président Macky Sall, ci jàppale gi nga xam ni moom la ma jàppale, parce que am na loo xam ni wolof dafa wax ni peccum liir bu neexee ndey jaa téye ca mbagg ya. Kon may ñaan commune Thiénaba, président Macky Sall, li nga xam ni moom la ñu jàppale ci commune Thiénaba ba résultat am, wëlbatikuwaat mu dem ni du ma dem troisième mandat, ci sama deuxième mandat laay yem, am ku mu ñu joxoñ. Maa ngi ñaan Yàlla ñëpp foofu mu joxoñ ma ànd, ñu ànd, ma ànd ak ñoom ñu jubli ci. Am naa yaakaar dina am, parce que nag Thiénaba danoo xam seen bopp, ndax bi ñuy créer commune rurale, Thiénaba lan defan test. Ba léegi nii ma jëkk a nekk maire ci commune Thiénaba. Kon commune Thiénaba fu nu dem xam nañ seen bopp. Kon nag xam sa bopp, danoo wax ni bala ngaa gëm sa bopp da ngay xam sa bopp. Commune Thiénaba nag danoo xam seen bopp soo ko gëm seen bopp. Kon loolu nga xam ni moom la njiitu réew mi yaakaar fii, kii sunu kilifa di Baye Assane Seck yaakaar ko ak njabootam gépp yaakaar muy commune Thiénaba développé. Jàpp naa ni ñun ñëpp dañ àndandoo bokk fu nu jëm, ndax it fu ñëpp jëm àndandoo yombul, waaye ña ëpp nag su bokkee, bu nu bokkee fu nu jëm, Yàlla mën naa dogal ndam dina am, résultat dina am. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Macha Allah.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.